Def ñeenti ñi lee yàlla juróom ñi ma wax léegi: Walid ibnu Muxira, Aas ibnu Wail, Adi ibnu Qays, Aswad ibnu Mutalib, Haras ibnu Qays. Ñooñu ñëpp feebar leen sokk rek bañ dee. Innaa ñun Yàlla ka fay naaka ñoo la fegal almustahziina, saay saay su bon si mel ni ñii ma tudd léegi la si ne nga xam ne ñoom yaj'aluna ñu ngay def maa laay ànd ak Yàlla ilaahan yàlla aaxara jeneen, ñoom du wutal Yàlla jeneen yàlla. Fa sawfa te ya'lamuna xel si ñuy xam si seen mbir fa muy mujj. Wala qad na'lamu, xam nañ dëgg, annaka ne yow yadiqu mu ngi xat sadruka sa xol bi ma yaquluna ca la ñuy wax, sa xol a ngi naqari lool. Fa waaye fa sabbih, na nga sàbbal sa borom rek, bi hamdi rabbika, ci sant sa borom, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, yow de ko sàbbal rek di ko sant. Wa kunta nga bokk mina saajidiina ci way sujjóot yi. Wa'bud na nga jaamu rabbaka sa borom hattaa yaatiyaka ba dikkal la al yaqiinu dee. Yaqiin googu dee lay firi. Suratul Xijri foofu lay jeexee. Da nga dégg rek petit aarif yi ñoo xam ne dañuy tuddee seen bopp ay aarifina, àggaguñ ci sax. Bàyyi ñes mu ne léeg-léeg nga dégg ñuy firee ko hattaa yaatiyakal yaqiin ba yaqiin ñëwal la. Yaqiin du ñëw mukk fekk deewoo. Dee ak saar ak dee ak baatin gum ci mën a doon, dee ñu sul la, pencam Yàlla taxaw, yaqiin teg. Keroog bu dee ñëwee rek loolu mooy yaqiin. Bàyyi mu ne yaqiin rek la. Suuratu Naxli, saaru Nax la ngyow, Makka la wàcc. Bam des wa in aaqabtum ila axiri fa aaqibu misli ma uqibtum bi, ba aaya ba jeex. Nekk na 100 aaya ak 80 aaya. Bismillahi rahmaani rahim. Firi woon nañ baat yooyu, allahu rahmaani rahim. Maa ngi ciy jokk pour firi saar wi di suuratu Naxli. Ataa dikk na amrullahi mbiram Yàlla. Dafa am saar wu njëkkoon a wàcc ne iqtarabati saati wa inshaqa al qamar. Ba mu ko waxee nag waa Makka ne ah, ñun nga war nañu fegu wàññi li ñuy jëflanteeg Muhammad ibn Abdullahi, ndax waaye nji mën na lu ne, te xam nañ ne ñun sax li muy wax dëgg la. Gis nga bëri na kuy weddi dara, Yàlla ko ci boolewul, waaye xam nga ne li ñuy wax dëgg la. Te it gannaaw pencam Yàlla ngi jublu si, agsi na ba pare, jege na, te foofu la ñuy tegee lu metti, nañ fegu ndax ñu mën a mucc ca loola. Ñu ne tekk, defatuñ ko dara, waxatuñ ko dara. Ñu toog jamono bu yàgg tuuti, dara xewul. Ñu dellu commencé waat mbir ma. Beneen Yàlla dafa ñëw ne ata amrullahi, mbiram Yàlla ñëw na. Bam na ñëw na nag, keroog jullit yi sax dañoo tiit, ñépp fëx ak yonent bi ne mbiram Yàlla ñëw na. Ah, loolu mooy yowmal qiyaam. Fala tastaxjiluhu, kon nag bu leen ko yàkkamti. Jullit du yàkkamti yowmal qiyaam mukk, ndax xam na jafe-jafe fa nekk. Dana ñëw na ba ñëw na la maxaalata. Subhaanahu, tudd naa sellam, wa taala, te ko wene moom Yàlla, amma yushrikuuna, ca lañ koy booleet. Bu ko defee nag xéefar moom ngay fekk muy yàkkamti yowmal qiyaam ndax gëmut la ca ne. Loolu dañ daan wax yonent bi, waaye dañuy fen, dañuy saay-saay, ñoo ko gën a gëm, ñoo gën a ragal. Waaye yonent lañ mënta xajoo ndax lim nekk nit ni ñoom, nekk seen mbokk. Loolu jar na ñuy weddi ba keroog ñuy dugg safara. Bu ko defee nag ñu daan wax yonent bi ne ko su fekkee ne yowmal qiyaam bi ngay wax dëgg la kay, ana ñëw léegi rek. Moo tax ba jàng suuratu Suura, Yàlla nga fay wax ne yastaajilu biha lazina laa yuminuuna biha wa lazina amanu mushfiquuna minha. Jullit yi ñoom dañ ko ragal ndax xam nañ jafe-jafe ya fa nekk, waaye yéefari ñoom gannaaw daf lañ xamuñ dara, moo tax ñoom ñi ko yàkkamte. Ñoom ñoo ñi yóddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ataa dikk na amrullaahi mbiram Yàlla, Yàlla dikkee na mbiram.
Tegtal bi ci jegeeg saa yomb nay xam. Yonent wax na ci xadiis, yonent lépp lu wax rek dëgg la. Nee na bu'istu ana wa saatu ka haatayni, tàllal ñaari baaraamam, ne yónni nañ ma mag ñëw ci àddina taxawal diine Yàlla ji, fekk bés penc nii la mel ak sama yonent bi. Loolu nag mooy fi ñu koy yónnee ak fi bés penc di amee si, waxul loola. Fi mu ko yónnee moom ak li di bés penc foofu la wax, fa départ ba. Nga mel ni rek su ma la ko bëggee jox misaal, ñaari fasu course bu ñu leen taxawalee wala yu bari sax, jaal leen ci seen départ bi, ñoom seen tànk ne képp yem. Ba départ ba amee, buñ tëralee drapeau ba rek ñëpp a naan téppét rek dem. Loolu mooy départ ba. Départ boobu la yonent du junji. Waaye nag fa muy mujj moom kenn rek mooy jiitu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki njëkk, mooy ki jiitu, moo njëkk bés pénc. Te itam bés pénc dundam zaahiram bi dana ko fi, waaye dundam baatin bi fi la ko bés pénc di bàyyi moom. Yonent moo jiitu loolu. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ana awla nnaasi bi Isa ibn Maryam li annahu laysa bayni wa baynahu nabiyun. Képp kuy yeyoo dara ca Isa, maa la ci gën a yeyoo fuuf, ndax sama diggante ak moom benn nabiyu jaaru fa. Kon nag ata amrullaahi, mbiram Yàlla ñëw na. Boo xamee ne anbiyaaw yëpp, kiñ ci njëkk a yónni mooy Aadama, ci boppam lañ ko yónni ak ci njabootam. Bam demee ba mbiram jeex mu dem, ñu jël ci njabootam ñu ko remplacer. Alquran ne zurriyatun ba'duha min ba'din. Seet ca koo xam ne kii attan na nubuwwatu bi rek, ñu bàyyee ko ko muy wéy. Nubuwwatu Aadama la woon. Ñu dem ba mu jeex, yonent yi di teglante, di dem di ñëw, di teglante di dem, di teglante di dem, ba yonent Yàlla Isa mi ci mujj ñëw, ñëw nga xam ne beneen yonent buy tegoon ci kanam mooy mu yonent bu mujj bi. Moo tax yonent bi mu ñëwee sallallahu alayhi wa sallam def ne laa nabiya ba'di, benn yonent dootu ñëw ci sama ginnaaw. Mbir nag bu demee ba nga xam ne àgg na fa mu yemoon rek, wàññeekoo ca des, lépp lu wàññeeku day jeex. Bon nag kawnu bi dem na ba li doon risalatu al ilahiyati doon fi wàcc, yónnee gi Yàlla doon yónni mbindeef yi, dem nañ ba yonent amatul. Bon mbir mi jeex na, li ci des mooy delluwaat ci borom rek. Moo tax Alquran ne ata amrullahi fala tastaxjiluhu, mbiram Yàlla ñëw na, jarul ngeen di ko yàkkamti. Subhanahu, tudd naa sellam, wa taala, te kowe na, amma yushrikuuna, ca lañ koy booleet. Yàlla amut ak dara, niroot ak dara, dara niroot ak moom itam. Yunazzilu, moo di wàcce, al malaayikati, malaaka ya. Jibril la ci jublu, bir ruuxi, ak waxyu ba. Jibril la yónni mu indi waxyu, min amrihi, ci ndigalam, ala man yashaau, ci yonent ye ko neex, min ibadihi, ci jaamam bi. Mooy tànn ci jaam yi lu ko neex def na ay yonent. An ne ko eey yéen yonent yi la, anziru, na ngeen xupp xéefar yi le ci mbugal mi nga xam ne moo am ci àllaaxira. Te ngeen xam annahu, ne li am dëgg mooy laa ilaha, déet benn buur ci firim ñenn, wala laa ilaha, déet jenn Yàlla ci firim ñeneen, wala laa ilaha, déet dara lu am, illa ana, lu muy man képp. Wax leen ko nit ñi, fattaquni, te ngeen ragal ma nag. Ragal ma mooy ngeen jubli ci man rek. Woo na leen ci tawxiid. Tawxiid ñetti martaba la. Martabatul haam bi ñoom mooy laa ilaha illa huwa, ñoom fu Yàlla kenn nekk kenn xamu ko. Martabatul xaas bi ñooy ñi nga xam ne ñoom dem nañ ba seen kiiraay dagg bañ janoog péeb Yàlla bi, waaye nag ba tey dese nañ benn kiiraay, mooy ñu ngi fi, Yàlla ngi fi. Ñu ne ko laa ilaha illa anta. Ndax ñoom gis nañ ne lépp li Alquran waxee, kullu shay'in haalikun illa wajhahu, lépp jeex na ba mu des Yàlla, waaye ñoom fàtte nañ seen bopp ne ñoom ñu ngi fi, wala boog mën nañ fi jëlee seen bopp. Ñu ne ko laa ilaha illa anta. Loolu mooy martabam ñaareel bi. Benn Yàlla amut ju dul yow, waaye comme ñoom ñu ngi fi di ko wax, amal nañ seen bopp, amal yeneen Yàlla yuñ tudd, waxaat anta, muy ñett. Xaasatul xaas bi nag ñoo ko jeexal, ñoom defuñ waxuñ, dañoo toog rek, Yàlla ne laa ilaha illa ana, mu dox ci seen jëmm, ñu yëg ne moom la, mu jeex. Loola mooy àgguwaay ba. Ndax loolu muy wéetalukaay, wéetaayu Yàlla bu mag wa, nga xam ne kum dugg ci yow rek Yàlla màggal na la. Nit kooku wéetalu Yàlla, Yàlla wéetal boppam, wax ko ci jëmmam.
Gis nga ki nga xam ne dafa lab ci péeb Yàlla bi, mooy jaam boo xam ne dañ koy jeexal ba dootul am, mu toog rek Yàlla tudd boppam ci jëmmam, mu yëg tudd ga. Te loolu yi mën naa am ni ñaa ngi koy weddi nag fi mu ne, ma ne dara amul lu muy Yàlla. Loolu dëgg la, nga dem ba yàgg nga li gën a kowee ne man rekk maa de Yàlla. Am na ñu koy wax, ñu koy waxee ñi ci des tëb ne du dëgg. Naa firikat bi ne moo de nit de muy xalifaab Yàlla, Yàllaa ko bind ne inni jaa'ilun fi ardi xalifatan, jàng nañ ko ci Baqara, maa ngi def ci suuf si sama xalifa. Xalifa nag bu ñëwee dafay war a mel ni borom, mbaa borom nekk ci moom. Xam ngeen ne tey jii président de la république bu yónnoon benn waaye bu ñëw fii tey ci gox bi, bu ñëwee taxawaayam la fi taxaw, jëflante ñu waroon di jëflante ak moom, moom lañ koy jëflante ak moom rek. Wala bu dul loolu képp ku ko moy rek mbugal daal di jóge ko ci président ñëw ci sa kaw. Yonent yi itam noonu lañ mel ci Yàlla, duñu Yàlla, du ñooy Yàlla, waaye Yàlla jeexal leen seen bopp ba nga xam ne boo leen di mooy rek Yàlla nga mooy mubasharatan, bu ko defee mbugal ñëw. Ndegam nag nit kooku mooy xalifa bi Yàlla, Yàlla war naa mën a def ci moom dara lii ñu wax. Yonent Yàlla Muusa dafa amoon aajoom, sedd jàpp ko, moog waa këram jafe-jafe jàpp ko ci désert bi. Mu ne maa ngi dem ci garab gële taxani leen fa matt ñëw taal ko ngeen jaaru. Ba mu demee garab ga ne innini ana allahu laa ilaha illa ana. Garab du wax, Yàlla moo wax ci biir jëmmi garab gi rek. Moussa moom jaare ci àgg ci Yàlla far fàtte lépp lu moomoon, njaboot gaag yépp mu fàtte leen fa dem dugg ci loolu ñuy wax fanaawu ba muy dajaate njaboot gi wax nañ ne mat na 40 at. Bon nag Yàlla ngoog su duggee ci jëmm rek, jëmm ji moom amatut, Yàlla mooy am. Yàlla di wax, nit ñi dégg wax ji ci jëmm ji. Bu ko defee ku Yàlla xamal nga foog ne jëmm ji koy wax. Yàgg nañ ci rey nit, jàngale naa ko fii ci Kaasiful Albaas. Fekk Yàlla rek la, waaye bu ñu lay rey itam Yàlla neex ñu rey la pour may la shahid. Shuhadaa yi bu ñuy dekk ci aljana la ñuy dekkee. Kon nag foo fekk nit Yàlla bu ñuy rey ci dëgg rek, Yàllaa ko yàkkamtee dugal aljanna. Garab ga ne maa di Yàlla. Kon nit mën na koo wax, Yàlla mën na koo wax ci làmmiñu nit. Bu ko defee ñi xamul rek daal di weddi nit ko, fekk Yàlla ñuy weddi. Xalaqa moom Yàlla mooy ki bind asamawaat yi, asamaaw yi juróom-ñaar, wala ard ak suuf yi juróom-ñaar, bil xaq ci dëgg. Yi nga bindu leen caaxaan, ci dëgg la leen bind. Yàlla lim njëkk a xamle boppam rek mooy bind asamaaw ak juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, moo leen bind. Loolu bu ko waxee ku ne ci diggante bi boo doful xam ne Yàlla la bind. Asamaaw la tiim, mënoo xam fu mu yem. Suufam la yenu, mënoo xam fu mu yem. Te kenn ku ci nekk mën na génne ci boppam loolu fi jëlee léegi. Kii suuf lépp loo soxla ci moom nga koy amee. Asamaaw mi la tiim, lépp loo bëgg a xool ci taar fa ngay seen xool ko. Li ngay yaakaar muy dund ci boppam sax ngay ko respire muy ngelaw lii, ci loolu la lay jógee ci diggante boobu. Bon nag ki bind ñaar ñooñu nga ne ci diggante bi, bu la waxee ne maay sa borom, war nga xam ne mooy sa borom. Bu ñu la waxee ne mooy sa borom it, war nga koo gëm. Ndax yéefari Makka yi ak yéefari ci àddina bi yépp, amul benn yéefar booy laaj ku bind asamaan ak suuf lu muy dana la wax ne Yàlla. Yàlla moom amuñ ci différence. Problème bi kay mooy li ma wax léegi rek, nit ki juddu ak yow, bokk ak yow jotaay, bokk ak yow dëkkuwaay beeg lépp, ngeen bokk mbokk mu toog ba yàgg rek wax lu la wóor ne boo ko ca gëmee mu féetee la ko ëpp la daraja. Loolu léeg-léeg xoolee duñ ko bañ, bu ko defee borom Jaara ca yàqu. Waaye yéefari Màkka xam nañ ne Yàlla moo bind asamaan juróom-ñaar, moo bind suufi juróom-ñaar. Ndax boo leen laajee ku bind asamaan ak suuf rek ñu ne la Yàlla. Wala in saaltahum man xalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Ñoom ñoo koy waxal seen bopp. Nag Yàlla moomu bind, man tey mag ku bindul. Xalaqa moo bindaal insaana doomu aadama min nutfatin ci toqent man yi doomu aadama jan Ubay Ibnu Xalaf. Ndax moom moo yabaate woon yabaate gu tax Yàlla wàccee li le ci moom la wàcc. Moom bokkoon na ci ñi yab yonent trop, ñi mën a weddi Yàlla lool. Benn bés nag yomal na ko mu dem ba ca jannaasa ya, ca xabru ya, mu gis bàmmeel bu ràpp, mu gas ko ba jot yax ya funux ya, jël ca benn yax ñëw taxaw ci kanam yonent, moxoñ ko mu ruus. Ne ko man yuhyil izaama wa hiya ramiim.
Yax bi li dem bay ruus, kan moo koy dundalati te fekk moom sax fu noonu bay ruus? Loolu ñu ngi ko jàng ci suratu Yaasin. Yabeetu gi toll noonu ca la toll woon. Ba ko defee nag, Yàlla na yonent bi: qul yuhyiha alladi anshaaha awwala marratin. Ki amaloon yax bi te jëlee ko ci toqente maniyu, di ko évoluer, di ko développer ba mu xëy ba nekk kii di catang catangi nii di yebaate ndofa tax, waaye la ko jële woon ci toqente man yi kay ba mu doon di yax, bu fu na xëy itam mën na ko delluwaat ca loola. Ubay Ibnu Xalaf moo defoon loolu, wax ko yonent bi ne ko: yow wax nga ne ñi dana dekki, ana nu muy dekkee? Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mere na ko mere moo xam ne keroog ca xare Uhud la ko soog a rey. Wax dajeek moom rek, moom ma ko reyal boppam. Moo tax buur Yàlla ne: fa iza huwa, fekk moom miñ bindoon ci toqente man yoom, xasiimun, xuloo jaakoon la, mubiinun, ku bir ni ñuy xulooyee, mën a xuloo rek di dagge sante, te xuloo baaxut. Wal anhaama, bindul nit rekk de, juri kër gi itam moo leen bind, gëlëm yeeg nag yeeg gàtt yi yépp, xar ak béy. Xalaqahaa, daf ko bind, lakkum, ñeel leen yéen doomu aadama. Fiiha, nekk na ci yooyu de, dif un yu ngeen di fegoo. Kawar ga bu ngeen ko reyee ngeen xoos ko, ràbb ci seeni yére yi ngeen di sol, bu sedd bi ñëwee mu fegal leen sedde. Yàpp yi ngeen lekk, soow yi ngeen ratt naan, loolu yépp Yàlla leen ko bindal. Wa manaafihu, amal na yeneen njëriñ sax yu bokkut ak loolu, mooy dañ leen jural ay mburtu yoo xam ne dañuy màgg, bu ëllëgee bu ngeen reyee doom ya des fa. Du loolu rekk le, yeneen njëriñ a ngi fi, mooy da ngeen leen sëf seen bagage yoo xam ne yi le attanu leen ko, ñu leen di yóbbul ci distance yu sore sore sore. Moo tax mu ne wa manaafi'u, ak i njëriñ, loolu lépp ci njëriñ la bokk. Wa minha, te ca ñoom juri kër googu di gëlëm ak nag ak xar ak béy ak yooyu, taakuluuna, ngeen di lekk. Walakum, ñeel na leen, jamaalun, ay taar, fiiha, ca jur googule. Xiina turiixuuna, waxtu wu ngeen di gont, wa xiina tasraxuuna, ak waxtu ngeen di xëy. Gis nga jur gi ci ñaari waxtu yore leen seen borom di gis. Ba jamonoy baax sàcc jur amutoon, da ngay xel labal say jur rek bañ génn kër ga rek nga baleen ñu dem, nekk ci saawa si di sàmm ba ngoon jot ñu wàcc. Loolu bi mu xewee ci Saalum gi sax yàggul, bi sàcc yi jógee di sàcc jur gi la xew. Waaye da nga naan xëy rek yeewi rek bàyyi ñu dem, ñu dundal seen bopp di lekk ci leen Yàlla xadul ci àll bi ba suur daal di ñëw si. Bu ngoon jotee nga seen poussière ba rek, nag yaa ngi ñëw, xar yaa ngi ñëw, bëy yaa ngi ñëw, nga yeew ci gétt ya. Bon nag bu ñuy départ da nga leen gis, bu ñu jof see da ngeen leen gis. Saay bi ñu leen jof si nag nga leen gis, googu gis moo gën a rafet, ndax day fekk ñu lekk ba seen jokk yi fees, meew mi bari ci seen biir, bu ko defee taaree génn ci seen jëmm ya. Moo tax Yàlla ba muy wax loolu la njëkkee, hiina turiixuuna, ba ñuy gont, parce que ngoon nga ca lañ daan ñibbi, wa hiina tasraxuuna, ba ñuy xëy. Bu ñuy xëy dem day fekk liñ lekkoon res na, seen biir yaa ngi rës, kon ngoon gi mooy gën a rafet. Yàlla bëgg nag di ñu xememloo yu rafet yooyu ci xéewal ji ñu may, moo tax mu njëkk a tudd ngoon nga soog ci teg suba gi. Wa taxmilu, te itam yemuñ ci lool rek, ñoo di yenu asqaalakum, seeni bagaas yu diis ya nga xam ne attu nañ ko, ilaa baladin, jëmee ci ko ci réew moo xam ne lam takunu, nekku leen, baalixihi, di jot réew moomale ak seeni bagaas, illa bi shiqqil anfusi, lu muy ci coonoy bakkan. Bu ngeen yenoon bagaas yi du ngeen ci sax àgg. Inna rabbakum, naka seen borom, la raufun, mooy ñeewentaakoon bu leen di ñeewent ci waxtu wane, rahimun, di yërëmaakoon bu leen di yërëm. Loola ngeen di ko sëf gëléem yi. Yaa ngi ñu sëf gëléem loo xam ne boo ko tegee ci camion bu ndaw du dem, mu der traversé ak moom désert bi, dox ay centaine de kilomètres yóbbu ko. Bu dootoon gëléem googa, loolu du am. Lii ba ko Yàllay wax booba, lépp lu ñuy doxee di ko tukkee ak di ko sëfee, borom bakkan lay doon. Mbaam, fas, gëléem, yooyu lañ daan war. Nag yi ñeen di sàmm, ñuy jur, ñu ca naan, di ca bey, di ca def yooyu.
Ginnaaw gi nag lañu Yàlla indil waruwaay ba lim ñu dëxëñaloon ci biir suuf, muy fer bi nga xam dugal na ko ci biir suuf, mu yokk ñu xam-xam. Loolu yëpp mu ngi ñëw ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla may lépp. Borom xam-xam yi ñi soobu ci géej gi di génnee wurus yi, ñi soobu ci biir suuf si di génnee mbell mi ci nekk, or ak weñ gu ñuul ak pétrole ak gaz ak zircon ak yu bare bari ci nekk yépp, phosphate, lépp a ngi ci biir. Yàlla ko ci dencoon te daf ñu ko ci dencal balaa mu ñuy bind pour buñ ñëwee man koy teddee. Lu àddina bi yàgg-yàgg kenn daaw ko génne lu muy bi yonent bi ñëwee rek, ndax yonent bi mooy rahmatul umma. Bu ko defee nag, bi mu ñëwee nag ci la xam-xam yu doog tasaaroo. Loolu ma moo la xamal ne alquran moo génnee xam-xam tasaare ko. Ñi jàng ci leer ak alquran ca loolu lañ jàngee, ñi jàngee ci yeneen itam ci alquran rek lañ jëlee. Alquran moo tasaare xam-xam ci kaw suuf, ñu mën a génnee loolu yépp. Bu ko defee nag ci lañ génnee nag weñ gu ñuul. Yàlla maye xam-xam, ñu di ci gëstu ba mën ci tabax weñ gi di daw ci kaw suuf si, ñu dawal ci oto, tàllal raay, dawal ci saxaar, dawal tabax weñ gu ñuul ba naawloo ko mu naaw. Ñu tabax ci bant yeeg weñ gu ñuul ba dugal ko ci géej gi, muy dox ci giir géej gi, di ñuy dem ci diggante réew ak réew, di yenu ay toni toni marchandise di ko yóbbu ci bale réew, mbaa ñuy exporté ko ci réew mi le yóbbu ko ci meneen réew. Loolu lépp Yàlla moo ñu ko defal. Mu ngi ko njëkke woon ci gëléem yi, nag yi, mbaam yi, fas yi. Mu ne ñu yenu seen bagage yoo xam ne dañ ko yóbbu ci réew yoo xam ne doon leen fa mën a dem mukk, lu muy ngeen ànd ak coono, waxuma nag di yenn bagage yooyu. Wa rasulu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi amoon na ñeenti gëléem, ñeenti gëléem yoo xam ne bi nuuq la tuddoon, bi xaswa la tudd, benn bi tudd adba, ba ca la tudd jadaa. Dañ ko tudd ay tur rek la nag, du gëlëm yaa meloon, waaye noonu lañu tuddee. Loolu la yonent amoon. Rasul sallallahu alayhi wa sallam gàtt rek, xar ak béy amoon na ci lu ma 100, waaye nag moom masu ko moom, yonent masu sàmm nag. Gëléem daal amoon na ko, amoon na bax la, ar na mbaam, am na itam gàtt yu gàtt yi kër yi, yooyu moom amoon na ko, waaye nag moom mas ta bokk ci mbiram. Buur Yàlla moo ñu bindal yooyu. Gis nga mbaam, yonent yépp war nañ leen, war nañ ko, waaye yonent bu nekk nag dafa am lu dul war waayam buñ ko xàmmee woon. Ku mel ni Saalix, Hóot ak Ibrahima, ñoom war nañ gëléem, gëléem moo ëppoon ci li ñu daan war. Ku mel ni Husayru, dañu wax mbiram ci suuratu Baqara, moom mbaam la daan war. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na moom juróom benni fas. Bu ko defee nag war na kon mbaam, war na fas, war na baxla. Ñaari mbaam amoon na ko, wala ngay xam ne yonent bokkut ak nit ñi. Mbaam bu ñuy wax Yaafuur ak bu ñuy wax Ofiir. Mbaam mboolem li Yàlla bind ci àddina ñoo ci gën a ñàkk xel. Tubaab bi danañ yar xaj ba di ko yónni muy doxi message, di doxi seen yitte, xëy jël xaalis jox ko, defal ko ci ay poset, takk ko mu dem marché, yóbbu ko, ñu jaayal ko, defal ko yépp, mu dellu si. Tubaab def na ko. Tàggat nañ xaj ba nga xam ne lépp lu ñuy nëbb, bu xaj ñëwee taxaw rek wane ko. Loolu ba léegi ñu ngi ci gendarmerie yépp, ñu ngi am ay xaj. Dorog bi ñuy nëbb ak lépp xaj di ko génne. Tàggat nañ nag ba nga xam ne mën nga ko chargé ay bagage, yebal ko mu jóge ci dëkk bii dellu ci dëkk ba nga ko jëlee woon. Tàggat nañ fas, tàggat rab yépp, waaye mbaam kenn mësu ko mën a tàggat. Waaye yonent moom mën na ñaari mbaam, Yaxfuur ak Ofiir. Gis nga bu soxlaan kenn ci saaba yi, mbaam la yebal mi Yaxfuur. Bu ko defee day ñëw ba ci buntu kër saaba mu këdd tànkam rek, saaba bi xam ne kii yonent soxla na ko, mu dellu siwaat. Ñoo ñaari mbaam yonent amoon na leen sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu faatoo nag Bañ demee ba yonent bi faatu sallallahu alayhi wa sallam, ndey Fatimatu bintu Rasul moom moo doon Yaxfur yor ko, mais Ofir moom dafa tëb rek tàbbal boppam ci teen bi rek faatu. Moom parewutoon kenn yor ko ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ngeen xam ne kon yonent Yàlla may na ko lu ne. Buur Yàlla wax na ne wa yaxluqu, moo bind, maa laa tu'lamuun, leneen lu ngeen xamul. Maa boobu Yàlla dugal na ci lu ne. Ni mu leen bindalee juru kër gi, bind leen ci seen bopp, noonu leen bindalee lu ngeen xamul itam. Allahu xalaqa nii, yonente ko wax, ala kulli muslimin, ala xalifati ala kulli muslimin, afwan. Yàlla mooy sama xalifa ci mboolem jullit yi. Yonente tàntoon xalifa bi muy faatu, ndax xam na ne ci jaamu Yàlla yi am na ci jaamu Yàlla boo xam ne dafay jëlee xam-xam ci fi ko nit ñi jëlee, di ko jëlee fu ko nit ñi mënta jëlee, di ko jëlee ci source ba ca Yàlla. Moo tax moom ba mu joxe gannaaw def ne man wutuma benn xalifa, Yàlla mooy suma xalifa ci mboolem jullit yi. Waxul mbindeef yi de, jullit yi la wax. Yàlla wàcce na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dajee xam-xam ca moom. Jullit yi gëm yonent bi ànd ak moom, am na ci ñooñ dañuy jëlee xam-xam ci Yàlla mubasharatan, mooy aarifina yu mag yooyu. Moo tax mu ne allahu Yàlla xalifati, mooy suma xalifa, ala kulli muslimin, ci jullit bu nekk. Bu ko defee nag, loolu bu fekkoon xamoon nañ ko, buñ déggee nit ko Yàlla jox xam-xam yooyu rek ba mu ciy wax, kon duñ ko weddi, dañuy gaaw a nangu rek, xam ne Yàlla mën na lu nekk. Wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, bind na ba bind loo xam ne xamu leen ko. Mel na ni waxtu waa ngi jeex, kon dërs bi fii la yem. Bu ëllëgee ñu ngi commencé ci wàllu lay xasdu sabilu minha jaa'ir. Alquran mi ñu jàng na ngeen ko fonk, di ko jàng. Boo ci xamul dara sa xaraf boo ci jàng rek li ne ci may, buñ la ko noon nga bew. Buñ la ko jàngalee fitna bu mu la fekk nga génn ca. Buñ la ko jàngalee yaakaar joo am dana ca tàbbi. Alquran téere bu barke la, ñu ngi ko wàccee ci weeru barke wi le, wàccee ko ci guddi gu barke, wàccee ko ci dëkk bu barke, wàccee ko ci nit ku barke. Bon, boo ko jàngee gën nga, boo ko jàngalee gën ñépp ñu ko deful nag. Xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu, yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Man nag yàlla na Yàlla saxal ñu ci jàng alquran, yàlla na Yàlla saxal ñu ci jàng ko ak jàngale ko. Weeru koor wi le lépp luñ ci Yàlla dig, yàlla nañu ko Yàlla jox, yàlla na Yàlla dimbale ba ñu sottal ko, yaa rabbi. Innahu wali zalika wa ma zalika ala llahi bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ba suba ak jàmm.